Leena rek la, lu simple. Nga am ñaari nit ñu passé commande di xaar livraison bi egsi. Kenn ki jot ko si benn jour, keneen ki jot ko si 5 jours. Kii ko jot si benn jour bi am lu ko métti dëgg, affaire bi métti si moom, alors que ki ko jot si 5 jours moom tranquille. Wala mooy différence entre ñaari ala attente bi ñu doon am. Ki ko jot si benn jour moo ngi doon espérer jot ko si 2 heures, yaakaaram dafa tas si côté boobu noonu. Par contre ki nga xam te ne si 5 jours la ko jot, moom def na ko nii après toog moment bu mu ñëwee rek baax na, yàkkamte wu ma ko, y a pas de souci. Eh bien, même chose ngay bëgg a def en fait. Ay nit ghosté la, wala nga dem doon jéem a ut liggéey fenn, gars yi tontu waatuñ la, wala ñu demee noonu. Li tax mu lay metti yenn metti yi, c'est que déception ngay am, te déception mënoo ko am fier amoo ay attente. Am na leen loo doon xaar mu wàcc, loolu wàcciwul, nga jóge fa am déception. Et donc solution wu loolu, c'est extrêmement simple. Attente ngay teggi, bàyyil di def jàpp ne ok, lii nii mooy ñëw en retour. Yow dafa nga xool lii nekk sa kanam. Yaa ngi dem déposer liggéey, ok, déposé naa, waxtaan naa waaje, lii moo nekk sama kanam, maa ngi xaar réponse. Du man toog commencer imaginer déjà bu ma tontuwee ba ok, liggéey bi jàll na ba ma dugg ba commencer am xaalis ba. Non, non, loolu lépp arrière, reste dans le moment présent. Entretien rek laa def ko, maa ngi xaar réponse. Yaa ngi waxtaan ak ku jigéen, ay ghosté affaire yooyu mu bañ la metti. Maa ngi waxtaan ak moom, envoyé naa ko message léegi, maa ngi xaar mu tontu ma léegi. Bul imaginer maax moom buñ nekkee ba àndoon fii ba lii nii ba lii. Encore une fois, delluwaatal dans le présent. Le présent la moo xew, c'est que am na ku jigéen, envoyé naa ko message, maa ngi toog di xaar. Bu ma tontoo nice, bu ma tontuwul ma xam ne loolu la woon, déception la jigéen.